Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaan te bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni Modou Baye Fall moom moo ko woote, muy am le 20. Le 20 di histoire lu jëm ci wàllu làmb ci arène nationale. Mu taxawal ci ay combat espoir yu neex. Grand combat bi dox ci diggante Anaconda, jaanu parcelle bi, ak Boy Sey numéro 2, le lion de Kër Massar, dofu arène bi. Waaye daf ci am combat boo xamante ni amateurs yi ne nañ combat boobu moo leen ci gën a neex. Ñu si baree bari nañ combat boobu sax moo leen di yëkkati pour ñu ñëw arène nationale. Mu dox ci diggante Milk Zo mi nga xamante ni moom laa toogal ak ki nga xamante ni mooy Mbay Xadaa. Mooy Xadaa mooy bàyyeekoo jàmm gën jak saaw Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw bi yëpp. Waaye Milk Zo mi mooy bàyyeekoo Kër Massar, Malika,
Mbëbës ba Jaxaay. Mu nekk koo xamante ni moom la ñu woowe borom fukki penc ak ñaar yi, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Bisam nag bu mu saana jot mu daan def open press, waaye tey mu ne damay def point de dafa am combat boo xamante ni ci ay waxam, ci ay jëfam.
Mafia xale jigéen yi ndaw yi ak sama maire koñ yi ñoom ñëpp. Ak waa atelier menuisier bi xam nga. Te lii tamit sama papa Mario Mbaye xam nga. Waaw, di ko bëggee bu baax a baax moom Moussa. Leen wax ne gis naa nañ ci def, kontaan naa daal xam nga. Di bëggee ñëpp, di bëggee waa Marin ba, waa Buun, Faxas Joxos bi, mafia Binta Bari bi, ñoom Ousay, ñoom ñëpp xam nga, ñoom nii si gaa yëpp. Ñoom Sali, gaa yëpp daal xam nga, ak sama mafia yi fii, ñoom Mody Mouhamed, ñoom ñëpp, ñoom Vieux ak booy daal, booy ndaw yi xam nga. Den wax ne carrément bëggoon nañ def open press bi, mais tey maanaam autorisation la ñu mayul quoi. Ndax suñu open press bi nii passé nii xam nga rek affaire dafa jéggi woon tey quoi.
Waaw, mbooloo.
Waaw, mbooloo yu bëri woon ba xam nga rek attanuñu leen. Yéen comprendre affaire tamit demee woon noonu, moo tax ñu ñaan autorisation carrément ñu tere ñu ko, mais incha Allah rabbi danañ ñëw, incha Allah dinañ teel autorisation def ko quoi. Waaw, loolu waral tey ñu ne xaaral ñu benn point de presse bu ndaw nii xam nga. Lancer message quoi.
Muy am solo tey, loolu tamit dafa jaadu bu ñuy def open press ñu leen di may autorisation, ndax li topp seen ginnaaw dafa bari te open press dafay jaay combat, dafay jaay mbër. Waaye nga jëm ci bis boo xamante ni ñu bëri ne nañ combat bi amoo sens sa digganteeg Mbaye Khada. Wàccaay bi sa gox boo duggee tey di nga gis entrée Kër Massar bi ba ni ngay duggee sa koñ, affiche yeeg Milkzo, Milkzo, Milkzo. Wàccaay combat bi fu mu toll?
Waaw, affaire moom wax dëgg fa Yàlla moom maanaam wax ji bëri na trop xam nga, rumeur yi tamit ak yooyu noonu xam nga. Waaw, fan yii daal combat bi daal maanaam damay toog fu ne ñu may woo fu ne ak yaa ngi dégg TikTok ak Milkzo bu bees taak xam nga, booy génnee challenge waa jàmm ga tamit ba jàmm ga moom ko bu mu dëkk ñoo ma génneel challenge Milkzo bu bees tàq, yaa ngi dégg affaire yi law boobu mooy loolu xam nga. Mais ñi di wax képp ku wax ni combat bi man aw ma chance rek, maanaam loolu da nga xamul làmb. Yaa ngi ko maanaam man ku ma xam-xam ni carrément Mbaye Khada war wax dëgg fa Yàlla wax rek moo ñu boole, coow moo ñu boole, mais nekkul def palmarès ak yooyu. Yaa ngi ko comprendre? Waaw, di sant Yàlla nag bu baax a baax, di wax ni carrément le 20, le 20 incha Allah rabi, le 20 dina comprendre lépp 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 lépp, dina xam ne man wax laa ci am wala leen laa ci am incha Allah rabi.
Le 20.
Waaw.
Gars yi ñu ne moo Mbaye Khada moo ko fa am. Le 20 nekk loo xamante ni nit ñi ngi koy waaj. Modou Baye Fall def lu doy waar. Yaa ko fa am wala moo ko fa am?
Waaw, man maa ko fa am. Loolu jarul sax wax, man maa ko fa am.
La ilaha
Waaw, incha Allah rabi le 20 dina xam ne man maa ko fa am. Maanaam dafa am feneen fu ma teg sama bët du Mbaye Khada. Waaw, mun naa ni xam nga suñu kii bi sax suñu face à face bu ñu def keroog, mun naa loolu nekkul man ak moom de. Man ak Tafa Mbour la, wax laa fa wax nag. Waaw, nekkul woon man ak moom quoi.
Moom daal wax.
Waaw, moom da doon présenté noonu. Waaw, maag Tafa Mbour la signature boobu, te incha Allah rek moom du ma ko yàqal quoi.
Du la ko yàqal.
Non, moom du ma ko yàqal incha Allah. Le 20 nag, le 20 incha Allah rabi te ñëpp di xam carrément ni man ak Mbaye Khada mi nekkul làmb.
La ilaha
Fu mu xam nag mu ngi dem, mu ngi def lu ko nekk xam rek. Xam nga ñoom fu ñu war làmb nekkul loolu. Waaw, mooy loolu, mais Na waaj bu baax a baax.
Comme ni ngay waaj.
Man fan la nan laay waajee du nangu entraînement, sama entraînement laay waaj ak contact ak booy yi topp sama ginnaaw nii. Xam nga à part ça loolu waajee ma neneen. Waaw, man dama gëm Yàlla quoi, sama mën-mën laay waaj ak sama waa ko ñu ngi waaj làmb ji bu baax a baax. Waaw, ak Mario Mbaye mu ngi koy waaj bu baax a baax.
Mario Mbaye.
Waaw, Mario Mbaye. Barke Serigne Saliou Mbacké, léegi léegi rek laa jóge këram nii. Xam nga bu jël xaalis bëri jox ma. Bâche yooyu yëpp moo ma ko defaral. Xam nga waaw, di bëgg nag waa espace bi yëpp. Ñu mel ne Moussa Zet, ñoom ñëpp gars yi ñu ngi waaj combat, waa Maria ba ñëpp a ngi koy waaj bu baax a baax.
Li ma jaaxal mooy Milkzo bu njëkk ak léegi dafa am différence. Milkzo bu njëkk da doon am combat, mais dafa mel ni daf ko doon xaw a sàgganee. Ñu gis léegi sa combat yu mujj yi ak équipe bi nga nekk, nga am détermination bu doy waar boo xam ne dafa mel ni da nga xam ni làmb ja ngi am place.
Waaw, loolu la moom. Xam nga wax dëgg fa Yàlla moom dañoo nekk si ay loxo yu baax quoi, muy suñ coach Thier. Maanaam man bëri dafa nekk si man, dafa nekk loo xam ni doole si man quoi, Yàlla moom ma ko may. Bon, làmb amul ma deful bëre, amul façon jël ma daanul. Yaa ngi comprendre? Bu njëkk nag ma ñëw bëre sama premier combat ba troisième combat, Yàlla defal ma trois combats trois victoires. Xam nga may caaxaanee làmb, jox ma ko woon gëddëm. Billaahi wallaahi, mu amoon combat doon moom sax entraîné. Wallaahi damay tax ñoom rek dem bëri ji. Ma koy caaxaanee xam nga rek.
Ba tamit man ma dem ma xam ni carrément lamb ji am naa cër, booy di bëri yëpp kenn daa ko bëre, kenn ëpp ma sañ-sañ. Ma jox lamb li si gëdëm, xam nga Yàlla boole maa dem suñu coach Thier, ñoom Petit Niang, ñoom Maodo Jackson, ñoom Cheikh Maladio, xam nga rek ñu nekk ay grand frère yu baax. Xam nga teg ma si ay loxo, di ma teg entraînement yi wóor. Waaw, weer bi ñu génn nii li ma wàññeeku si entraînement xaw ma sax nu mu toll. Ay 3 heures lay entraîné, barke Alxuraan kat looloo damaa nii damaa jeex tax lépp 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 na entraînement bu métti.
Da nga jublu woon pour wàññi poids wala nu mu?
Waaw, dama jublu pour wàññi poids pour mën a oyof dëgg combat bi.
Ci combat bi.
Waaw, combat bi nga mën a am nu ma ko bëree. Mën a jàpp curxu curxu bëtt jar jargantal, xam rek. Mooy loolu.
Mais est-ce que du da nga ko wàññi pour xeeb sa adversaire, parce que ki ngay bëreel tamit boo xoolee du poids léger de?
Waaw, non, Mbaye Xaraat man nekkul poids lourd si man. Non, du poids lourd si man de. Mbaye Xaraat ñi ma daan ñoo ko gën a nekk poids lourd fop.
Mbay daa kii de.
Wóor na Yàlla, Mbaye Xaraat leen laa koy sant. Maanaam muy préparé, ñu ngi ko naan booy bi amul garde, amul ñëw nii.
Ah.
Aw ma garde.
Yaa ngi doon dégg loolu.
La fay xamul lu ma koy indil. Xeexu mbedd bu tar.
Laa ilaha illallah.
At bu wàccee loxoom, barki Alxuraan moo tee ma egg ci kawam. Sama ñàkk garde boobu moom laa koy ñëwee, si laa koy duma, si laa koy daana, du sooba Yàlla yonent bi.
Laa ilaha illallah. Mais est-ce que yow sañ nga taxaw samp jaaga sa digganteeg Mbay Xaddaa? Mbay Xaddaa mi nga xam ne kum sampal jaaga nga wari.
Man damaa samp jaaga sama xale yëpp, sama xale yëpp dama kaa xeex te jàng ma bokk si jàng ma dara. Xam nga ñu naan amul garde, amul garde yëpp ñu ñoo gis ñu dóor Milki Zo mu wane ginnaaw daw wala mu arrière wala mu daanu. Non, mun naa laa bàyyi nga dóor de, mais man tamit dama lay dóor. Mun naa laa bàyyi nga dóor tamit nit lamb boo bëggee jàpp faa nga encaissé coup.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Mais man ragaluma encaissé coup pour jàpp. Waaw, bu soobee Yàlla nag dinaa encaissé coup, dinaa ko jàpp, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Lamb ji amu ci benn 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 sens. Barke Serigne Saliou.
La ilaha illallah.
Fu mu xam na dem.
Waa jàmm gën nga.
Waa jàmm gën, maanaam waa jàmm gën. Maa ngi seen ñàkk fayda ñuy def lu mel tamit booy meng mbora. Xam nga ay ñëw man keroog daje nañ stade ko jour combat Kirikou bi. Ñu daw këpp sama casquette. Man nit mënoo jël sama alal yóbbu ko. Loolu mënul nekk meng mbora.
Mbeng Mbora.
Ma poñe ko ci boobu Meng mbora menn.
Mbora mbër.
Ma poñe ko, ma ne ko samay verre du bouger fenn. Yaa ngi comprendre? Wax mujj bi day nekk rek, mais samay verre dañ ma ko jox. Ñu demaat signature ba ñu génnee buntu 2S, ñoom ñu ngi ñëw nekk peloton. Man maa ngi ànd ak sama ñaari xarit Njaga ak Laay.
Waaw.
Ñoom ñëw nekk ay pile ay 60 personnes. Ba ma ñëwee tamit.
Parce que seen Bu leen ñëw signature ngeen nekk.
waaw. Waaw, mu ngi noonu nag, booy këf casquette bi, booy këf casquette bi dem dugg si kaw L200 bi. Ñoom seen mbër bi moom bay xaraa laa poñe ba mu dëgër. Ma ne ko carrément sama casquette bu ñëwul yow doo dem. Après noonu la mujjee, sama casquette dañ koy indi, man da nga waat ñoom seen kap ak ñoom seen calal.
La ilaha illallah.
Barki Serigne Saliou, te man bu ma nekkoon keneen damay am lu may ragal si ñoom wala dara. Sama ñaari booy ndaw laa àndal. Man du ma daw góor, ñoom xam nañ ma bu baax a baax. Maanaam affaire bande ak yooyu noonu moo am du sens. Mais ñun fii nii amul luñ dundul fii.
Dëgg la.
Xam nga ñun banlieue bi ñu nekk nii mënuñu fee dëkk di nekk ragal wala mooy loolu. Man mënu maa nekk ragal doon nekk sama xam nga seen liyaat naa ay ànd ak ñoom Sadio ñu mag ak ñoom may nekk ragal, loolu mënul ne.
Mais est-ce que defuñu ko juste que pour jéem la déstabiliser mystiquement rek?
Waaw, ñoom mënuñu lool. Ñoom loolu bu ñu ko jéemee dañuy wax leen neex. Man maanaam aw ma stress àdduna. Ay dégg, man nekk ma mbër boo xam ni damay dugg si géew di stressé wala di tiit wala may am lu may xalaat. Non, du ma xalaat dara sama àdduna. Yaa ngi dégg, man làmb barki Serigne Saliou Mbacké laa la waatal. Si biir géew day mel ni comme maa ngi nii sama biir néeg. Lu garaaw laa lay wax, barki Alxuraan. Yee incha Allah te nag ñoom dinañ xam ni carrément lii nii nekkul sax man ak ñoom, barki Alxuraan. Jàmm goon su ma paree Mbaye Xaraa nii à part Tapha Mbeur moo ma jëm. Billaay wala aw ma fa beneen adversaire du dul liis. Yee non, maa ngi toog sama neuf victoire.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Maa ngi sama 11 combat laa am, neuf victoire laa am. Te ñu ma daan ñëpp ay jànk lañ, bëriwuma ak benn pas. Xam nga ay ñoom Bébé Xarañ, ay ñeneen, ay ñoom Tafa Leer, maanaam ay booy rek laa fi daan. Te ñoom bu ñu xool ay pas rek lañ fi daan. Mais xanaa trois victoire la am. Moom nekkul man moom moo leen yem quoi. Yee.
Ndax sa combat bi nga jógee rek, ñu waxoon nañ ni outsider nga ci nekkoo ci nga bëre ci façon bi nga bëree, suñu borom defal la ci ndam, kon dafa mel ne li ngay wax dëggal nga.
Waaw, lu wér. Man wax dëgg fa Yàlla, man dama nekk nit koo xam ne nekkuma damay wax luy dañ wala dara. Yaa ngi dégg, nekkul damay wax luy dañ. Man lépp lu ma wax fii, barki Serigne Saliou, suñu laamu jaar dama koy appliqué. Barki Alxuraan, aw ma leen loo xam ni damay ñëw may taxaw di wax lu nekkul si man. Non, li ma wax dafa nekk si man, te incha Allah rabbi jour laamu ji ñëpp dinañ xam ne lii dafa nekk si man bu soobee Yàlla jënd bi, barki Alxuraan karim. Mais xalaat maanaam lépp lu muy jaar rek la fa incha Allah rabbi dina leer bu soobee Yàlla. Nañ wax nag Modou Baye Fall. Waaw, man maanaam bolo gi ñoo ko gën a wax, bolo bi ñu joxoon jeex na.
Bolo gi dafa jeex.
Bolo gi jeex na. Yaa ngi ndax fii maanaam booy dañuy pare combat fii, du mel ni ñoom Mody, ñoom Mouhamed, ñoom gars yëpp, ñoom Vieux, booy dañuy pare combat bi, combat boo xam ni macha Allah quoi. Lu mel ni alaaj tamit, gars dañuy waaj lamb ji, lamb ji doy waar. Sama xale jigéen ñi ndaw yi ñoom ñëpp ñu ngi gis nii, ku ne dafa defar ay t-shirt ak yooyu yëpp, seen t-shirt la ñuy defar. Xam nga di bëgg tamit sama mag yi nekk fii nii ñëpp ñëpp, xam nga sama jigéen yu baax yi. Mooy loolu, di leen wax ni waa Kër Massar yëpp ñu ngi waaj lamb ji incha Allah rabbi.
Secteur bii nii te bii Kër Massar buun fii, dama ñaan Yàlla représenté bu nekk mbër mag. Waaw, topp samay ginnaaw grand frère lu mel ni ñoom Petit Niang, ñoom Rëm, ñoom gaay noonu, ñoom Maodo Jackson. Yee, dama ñaan Yàlla topp seen ginnaaw, nekk si champion bu mag a mag, te incha Allah rabi si lamb ji moo ma koy may, du leneen moo ma koy may.
Ndeysaan, am na solo Milkzo. Yaakaar naa boo déggee li mu wax nga xam ni tamit jaadu na, ndax sànq ba léegi ñun ñu ngi fi woon fees fi dell doon ñu xaar. Waaw, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ban message bu mujj ngay lancer sa adversaire ak ki nga xamante ni moom mooy promoteur.
Waaw, sama adversaire moom dama koy lancer message, xam nga, di wax ni carrément moom lépp lu mu waaj rek doyul. Incha Allah rabbi leen laa sëgg ak moom, nekkul ay taxaw fii di wax ju bëri. Leen laa sëgg ak moom mooy le 20 si biir géew bi ma jëlee ko fa, ma daan ko. Amul leneen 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 lu ma sëgg ak ñoom waa jàmm gën. Si bëri, si xeex, lépp maa ko dàq, si sañ-sañ lépp maa ko dàq. Mbaye Khada tapet la, barki alxuraani karim. Mbaye Khada ñemewu sax si di xool ma bët ak bët. Mbaye Khada tapet la, li ma wax ni xam na ko bu baax a baax. Yaa ngi comprendre? Kon nekkul loo xam ne man Mbaye Khada mooy taxaw fii mu fii jeex jaax ci moom. Maanaam làmb ji moom lépp lu mu def day daanu. Sooba Yàlla yonent bi, maa ngi koy yaakaar sama liggéey ak sama mën-mën ak sama am fi di yaakaar nag Yàlla ak yonent bi, xam nga, ak sama famille tamit. Waaw, di ko yaakaar si ñoom ak sama famille, jabar ñëpp, ak sama ñaaru paa yi fii, ñoom Pa Ndiaye, ñoom Pa Meng, xam nga, ay ñoom mère Ñanga, yaayu Modou, ñoom ñëpp, mère nekk dima ñaanal, xam nga, ay mère Famalo. Waaw, Modou Ba Fall di ko wax rek. Waaw, Modou Ba Fall lu mu waat doyul. Incha Allah rabbi convoi, incha Allah rabbi dinañ ko indi lu am doole, dinañ ko indi mbooloo bu bëri doole, barke Serigne Saliou. Sama lamb ji passé, maanaam kii moo nekkoon grand combat bi, Xeeru Ngor ak Garo Gar.
Garo Gar.
Mais billahi wallahi, li ma fi indi, kenn indi ko fa.
Grand combat bi indiw ko.
Ba ma paree guddi gi dañ maa sonal ay combat yi du jeex. Guddi gi ba ma paree, Yàlla xam Mbaye Khada nag moom la Yàlla dogal man moom ñu war a bëri, ndax xale la, xale la. Yaa ngi comprendre? Raw moo ko nag, sama morom la. Waaw, xool ma tamit ay si leneen. Yaa ngi comprendre? Yàlla moo dogal man moom ñu war a bëri te man moom dañuy bëri. Dama koy lancer message rek, mooy ne teel a ñëw indi ay mbooloo, ma teel a ñëw ñu taalal stade bi, xam nga, si làmb ñu def affaire góor quoi. Di ko wax ne moom si ka mbaaw boobu mu dëkk ak jaamu gën boobu mu dëkk ëppale ma fa dara. Foofu samay deret ñoo fa ne.
Mais xanaa
Samay mbir moo fa ne. Sama maire bi, maire ñanga mii, jaamu gën la jógee, moo ay doomam ñoom laay Njaay Ak Modou, barke Serigne Saliou Mbacke, ñun ñëpp fa lañ jógee, ëppale ma fa dara.
Jàmm gën. Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, ndax fi mu ne xam nañ ne yaa ngi waajal dernier réglage yi lu jëm ci wàllu entraînement. Ndax dañoo ñëwoon rek pour wan leen xale bi. Champion la, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Kër Massar, Yëmbal, buun dañ ko bàyyi xel, ndax foo tëll rek dégg Milkzo ak dayo bi ak mobilisation bi nga xam ne daf koy faral di def. Deful open presse, mu def tey point de presse pour lancer message, moo tax tey ñu daal di fiy ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi rek.
Waaw.
Seen préparation, ndax combat bi nga jëm.
Billaay.
La bu am enjeu bu bëri coow nag.
Lu wér, waaw, xam nga rek noonu la demee quoi. Tàggatoo bi nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun lancer message tamit moo gën a sax ñu fi open de presse bi, point de presse bi. Xam nga, sama grand bi romb ni léegi-léegi muy Mbaye Zos.
Mbaye Zos.
Mbaye Zos mu nekkoon, waaw, coach, mu nekk entraîneur Sa Thiès, ànd ak xale ba léegi. Maa ngi koy bëggee, di ko xam nga, di ko bëggee bu baax a baax. Te ñu waa écurie Boune dañoo am ñaari combat tey, amuñu maanaam entraîné wuñ ko, waaw, mais su ma jógee fii léegi école de laa dem contact yi. Ñaari école yëpp benn la ci man.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Damay bëggee waat tamit waa Kër Massar Boune fii bu baax a baax. Di bëggee waa Fakas Joxo si mafia jéggi saak bi. Xam nga, ñoom Babou Ndaw gars yi, ñoom Modou képp ak waa Marema, ñoom ñëpp, mafia sareer yi, dawal ko sareer yi foofu noonu, ñoom Daouda. Xam nga, lu si mel ne ñoom Thiat Seck, ñoom Daouda, gars yëpp maa leen bëgg, waa Marema ay ñoom Pa Dakar, ñëpp ñëpp ñëpp, waa arrêt 82 ba Xada Ndiaye, dawal ko sareer, maa ngi koy teg si loxo Salif. Xam nga, waa ñaax di ko teg tamit si loxo Dana, waa ñaax suufu ñaax Baye Fall foofu, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Waa atelier Soudéeru Mor, ñoom Papa, ñoom Fallou, waa atelier bi ñoom Petit Mor, gars yi xam nga rek, gars yi ma aal seize beeg ñoom ñëpp. Sama ñoom yaay mère Famalo, suñu mère koñ mère yëpp daal. Xam nga, waa Kër Jaay, waa Alwaari Dia, xam nga temps uma jotam maa ngi koy bëggee bu baax a baax, ak sama ñoom yaay mère, ñoom mère Khadji, xam nga, mère Ousay, ay sama chauffeur camion yi, lu ñu mel ne ñoom Zil.
Yaa ngi bay xanaa ku
Waaw, billaay wallaay, noonu la demee nag.
Sant gërëm, yaa ngi bay xanaa ku daan moom sant gërëm.
Maag Zil camion, Zil camion, ñoom Ngala, xam nga, ñoom Pape, ñoom ñëpp maa leen bëggee, ñoom Touba ñaar, sama gars yi may jàppale, ay ñoom Ngala, gars yëpp maa leen bëggee quoi. Xam nga, sama gars yi ginnaaw, sama mafia tamit, mafia bu ndaw, mafia Milkzo bi.
Waaw,
su mel ni ñoom Mody, xam nga, sama boy taxaw ni ñoom Mody, ñoom Ngañ, sama jigéen bi taxaw sama ginnaaw tam, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, nekk sama mag ju baax a baax. Xam nga, mel ni ñoom Mody, ñoom Ngañ, ñoom Vieux, ñoom Junior ak Pape Samb, Séri Matigay, ñoom El Hadj bu tatouage kat, ñoom ñëpp. Fils de Falaye Idi Sakho, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Di si woo sama grand frère koñ yëpp ak sama paay koñ, ñoom Alaaji, ñoom ñëpp maa leen woo. Ma fi am mbir fépp mu nekk rek, maa ngi koy woo si lamb ji, incha Allah rabbi, ñu waaj le 20, incha Allah rabbi, ma ñëw.
Lu daan tout cas.
Ma ñëw, incha Allah, ñu di état ba mu fees, jàpp Mbaye Khada daan, ñu dem xoole leneen. Di leen wax ne fii du suñ place, dafa am fuñ jëm si lamb. Te incha Allah rabbi, booy feeg ñu jàpp rek, incha Allah dañ fi egg. Waaw, lu si mel tamit ñoom yaa taalibe Seex ak sama mafia yi fee, ñoom Gale, ñoom Gale, ñoom Pouwa Diallo, ñoom Gadd, ñoom Laay, Ñoom Samba, ñoom Mbës, ñoom ñëpp, ma fi ab yëpp maa leen woo.
Autorité yi mbaa ñu ngi ciy jàpp?
Autorité yi, non, autorité yi wax dëgg fa Yàlla moom benn laa fi am. Muy sama lépp, muy Mario Mbaye, wax dëgg fa Yàlla.
Mbaye.
Mario Mbaye, waaw.
Ko seet si sax moom.
Waaw, man heure boo paree rek, waaw, coo jubul.
Jàppale Yëmbal ak Dañ ko war a fësal.
Coo jubul, barke Serigne Fallou. Combat bi Balaa combat Kirikou bi dafa ñëw sama kër.
Mario. Dëgg la.
Ma ne ko maa xamal laa bëgg, mu ne ma ne ko ñëw ñu dem kër ñoom Kirikou nga jàppale Kirikou.
Ndeysaan.
Barke alxuraan karim, mu ne Milki def nga lu raar.
Open press.
Waaw, open press maa ko fi indi woon tamit, ñëw lépp. Mu ñëw ko jël xaalis bi wax tàll jàppale Kirikou, ndax Kirikou sama rakk la.
Dëgg la.
Yaa ngi ko Mario nekk borom baax, def ay social tere feenee, boo gisee yàq yëpp la jëndal ay climatiseur, taal lampe yëpp.
Mario Mbaye.
Loolu ndaw bu koy def yombul.
Day mbokk.
Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yokk.
Jërëjëf.
Yaa ngi ko di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk lépp lu mu mën, Yàlla mën lu ko raw si barke Seexul Xadim. Xam nga moom Baye Fall la, champion la, kontaan nañ si moom. Di wax ne Moussa tamit kontaan nañ si moom ak Matar ak Zet, waa boulangerie ba, sama papa Ibulaay, Ibulaay maa ngi koy woo ci convoi Dóoru bi ak Matar ak sama papa Ñang tamit, Ñang ak seeni bu maree ba Ousseyn, ñoom ñëpp maa leen woo si convoi Dóoru bi. Ibulaay maa ngi nuyu jabaram bi, di nuyu jabaru Ñang, di nuyu ñëpp. Chauffeur camion yi, Chauffeur camion yi tamit, waa carrière ba, maa ngi koy teg ci loxo Njaga Borom sareet, waaw, mooy loolu.
Tàggatoo rek. Sareet yi.
Xam naa bu ñëwee dañ ma mere.
Waaw.
Encore mais état damay nëbb wax ñu naan dara amul, open press amul, dara amul.
Ak ni situation.
Ndax xam nga waaw, ñoom seen bëgg-bëgg dafa am doole quoi.
Dëgg la.
Bu ñëwee dañuy bëgg di def, xam rek, ndax ñëpp kontaan.
Dëgg la.
Mais après gars dañuy dëggal fu ñu dëggul quoi. Ñoo xam ne ñoom lii rek moo leen tax a jóg bis bi.
Ndeysaan.
Loolu kontaan naa si ñoom bu baax a baax, sant sama grand frère Zap, ñoom ñëpp ak waa kër gi ak mama Dia, ñu ngi koy sant. Xam nga waa kër Waalo Waalo yi awlo, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Yéen wax yéen tamit kontaan naa bu baax a baax.
Ñoo far.
Waaw, li si mel ne yaa taalibe Seex, sama taalibe Seex bële, di ko sant bu baax, dafa may jàppale, Ibou Sow ak Gaziri, taalibe Seex yëpp di leen wax nañ ma teel kurus, ay ñoom Pa Ñang, Gaziri, Ibou Sow, ñoom ñëpp, ñoom mu daga.
Ma temps bi jeex na.
Waaw, nice, mooy loolu aja.
Jërëjëf ga Milkzo, mais di jaajëfal assistance bi, macha Allah. Point de presse rek, mais nit ñaa ngi taxaw fii di vraiment pour ñëw soutenir ko. Da lay war ni xale la, mais mbëru gox la, mbëru réew la. Et Mario Mbaye, Mbaye Masu Mario nag ma xaar, Ndiaga Star dina ñëw dafa ak yow émission bu neex, ñu waxtaan, ndax Yëmbal ak buun gis nañ ni ngay jàppalee xale yi, te nee naa la nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njariñ képp lañ koy doyee. Kon gars yi, jërëjëf, ni la demee woon ak Ndiaga Star, di bëgg leen ceeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Da ngeen ko waaj le 20 ak Modou Baye Fall, arène nationale. Milkzo Mbaye Xadda, gars yi dafay xadde.
Waaw, billaahi.
One love gars yi, merci beaucoup.
Moo.